Yoon dañuy ñëw ci li nga xam ne nag moo di mbirub dossier ñoom Pape Cheikh Diallo. Arrestation yi ñu ngay daal di wéy. Ñaar ñun ci mujj jàpp, kenn ki di wuyoo ci Dabakh, keneen ki Zo Balde. Ñoom ñaar du kenn ki doon liggéey ak ki nga xam ne nag moo di Mame Ndiaye Savon, keneen ki nekk li nga xam ne nag moo di ab tailleur. Ginnaaw ba leen tegee loxo par la brigade de recherche de la compagnie de Kër Massar, ci délégation judiciaire bu ñu leen daal di jébbal par le juge d'instruction du premier cabinet près le tribunal de grande instance bu Pikine Guédiawaye. Ñoom ñaar ñooñu, ginnaaw bu ñu leen tegee loxo, defloo nañ leen li nga xam ne nag moo di test. Ginnaaw bu nu sukkandikoo ci Seneweb, ñu ngi nuy xamal ni test de dépistage du VIH sida si ñaari suspect yooyu sont revenus positifs, maanaam dañuy dund ak li nga xam ne nag moo di jàngoro ji di sida, tout comme Zal Mbaye mi nu njëkkoon teg loxo ci mbir moomu.
Waaw, dossier bi dina révéler beaucoup de secrets. Ci révélation de secret yooyu nag, nit ñi aussi nañ ci def ndànk, parce que damay ragal mu yóbbaale ay nit. Waaw, parce que dafa mel ni réew mi ñëpp a yëngu.
Lépp a yëngu kay.
Ñëpp a yëngu et nit ñi dañuy partage rek.
Wallaahi.
Ci noonu ñu def ci ndànk daal. Ñu bañ ci tooñ.
Dina si baax de.
Waaw, parce que man sama bopp lay waxal. Xam nga am na benn soxna su marié bees, n'est-ce pas?
Oui.
Soxna su siiw.
Oui.
Voilà, léegi.
Neel Mame Ndiaye rek mu gën a gaaw.
Waaw, Mame Ndiaye, voilà, Mame Ndiaye Savon. Maa ngi koy ziar. Xam nga dafa marié bees. Léegi mu tombé ak Cheikh Ahmadou Guèye. Moom xam nga daa marié bees.
Oui.
Léegi man damaa wax bi ma waxee, parce que dama koy wax fii, puisque dafa am audience ñu relayer ko. Am ku jël sama vidéo, dagg ci fi mu tuddee Amadou Cheikh Ahmadou Guèye bi, éliminé ko. Léegi indi marié bu bees bi. Parce que xam nga Cheikh Ahmadou Guèye, selon les résultats yi, dañu ne dafa feebar.
Dafa feebar, oui.
Léegi xam na ne moom daa feebar, mu dem profité dem takk soxna. Léegi ñoom ñu jël loolu, ñu ne damaa bëgg a wax ne Mame Ndiaye lay waxal. Dafa profité, léegi xale bu jigéen boobu takk ko, xale bu góor boobu takk ko, mais xam na ne am na feebar te du yàgg dara dañ koy jàpp.
Ñu ñoo bon.
Mais wax ma loolu.
Waxoo loolu moom.
Voilà, léegi nag loolu.
Émission kay moom.
Léegi nag pour beneen yoon.
Oui.
Au moins xam nga léegi su dee moom bu tombé ci vidéo boobu xamul xew. Da ngay day lijjanti, waaye kii mooy kan moom.
Wallaahi.
Day naa yóbbu def may porte plainte. Soo may sama porte plainte du mujj fenn. Parce que man suñu arrière vidéo bi.
Moom mooy tooñ moom. Ki dagg vidéo moo tooñ.
Kooku
Li nga wax kay, li nga wax moom, ñi ko déglu moom, wax dëgg Yàlla leer na.
Te léegi nag si la mooy Cheikh Amadou Guèye boobu. Guèye dëkk Thiès. Daa xam ne dañ koy waaj a jàpp, parce que ñu ngi ci tànkam, mu dem takk soxna.
Moom takk soxna, oui.
Loolu trahison la. Léegi mu takk soxna. Soxna soosu fete nañ seen kii wala fete wuñ ko. Man xaw ma. Léegi ci loolu, ñuy exploiter téléphone yi, am benn kuwaay bu tudd Jal Mbaye, dëkk Nioro, mu daw. Wala mu dem, moom moo xam façon. Yéeg na moom tamit coow bi am na, mu dem di làqatu foofu. Léegi ñu jàpp ko. Buñ ko jàppee, ni ñu exploité téléphone Cheikh Ahmadou Guèye, exploité téléphone Pape Cheikh Diallo, exploité téléphone Djibi Dramé, exploité téléphone ki nga xam mooy El Hadj Dioum. Noonu la ñuy exploité le téléphone du jeune Saliou Mbaye, ak mu tudd Zal Mbaye. Et Zal Mbaye boobu, ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tudd ci mbir mi, ñu ci ëpp saa nga juum. Waxal ne noo am sida. Xam nga ñu wax, xam nga loolu présomption d'innocence. Ay diw daa am sida, loolu présomption d'innocence. Xam nga la mooy présomption d'innocence? Présomption d'innocence mooy yow, est-ce que da ngaa transmettre volontairement sida bi, wala yow dañ laa gis ngay def ay actes contre? Loolu présomption d'innocence la.
Oui.
Mais lii médecine la. Médecine moo ne diw lii dalaa dal. Loolu y a rien de loolu présomption.
Loolu moom preuve scientifique.
Voilà, loolu preuve scientifique la. Léegi nag loolu li nga xamante ni ñu ne ñooñu l'essentiel di ñii danoo feebar. Am ñoo xamante ni danoo wàll, xam nañ ne danoo feebar. D'accord, ñi koy ñi continuer tëdd ay nit. Ñooñu tëdd ay nit aussi xam nañ ne danoo feebar, parce que xam na nga feebar mooy da ngaa dem hôpital, waa hôpital ne la yow lii moo la dal. Ngay def suivi. Li yow nga xam ko, bu la dalee kon koo tëddal mën nga ko wàll.
Mën nga ko
Nga bañ a jël, nga bañ a jël lu ñu tuddee matukaay pour nga loolu bañ a am. Nga jël ko tëdd ak moom, loolu yow yaa ko tey. Loolu mooy transmission volontaire du VIH sida, les mots c'est ça. Léegi nag loolu ci nga xamante ni moom mooy Zal, dañ koo jàpp. Su ma jubulee le samedi ou vendredi lañ ko jàpp, samedi, vendredi lañ ko jàpp.
Vendredi vers 22 heures.
Voilà, samedi ñu indi ko Kër Ndakaaru. Biñ ko indee ci weekend bi, ñu exploité téléphone am, ci lañ gis moom. Parce que enquêteurs yi, bu ñu la jàppee, dañu la laaj, waaye dina la defal test, di xaar test bi, di la laaj, jël sa téléphone. Suñ ko jëlee, léegi nag dañuy xool ñi nga xamante ne ñoom ngay waxtaanal, lan ngeen sekk. Léegi ñu gis ne am na ay groupe WhatsApp yoo xamante ne numéro yi fa nekk, ñoom dañoo sekk ay, dañ doon organiser d'ailleurs lu doy waar. Man foogoon naa sax avec l'histoire de Pape Cheikh Diallo, Mamel, kenn dootu fi waxati ay soirée partouze, mais dafay mel ni dégg nga ko deuxième fois, mais di nga ko déggaat malheureusement, di nga ko déggaat. Di nga déggaat ay soirée yeneen malheureusement, parce que tubaab bi sax dafa doon def sali. Tubaab bi Pierre Robert. Pierre Robert mu ngi dafay stand by, waaye bu jógaatee lépp, dëkk bi day yëngu. Mais na xaar ba Korité jeex rek, s'il vous plaît.
Ok, noonu jàppale rek.
Waaw, léegi nag loolu, ñu gis ne effectivement Zal, bu ñu ko laajee, confronté ko ak élément yoo xamante ne moom mënu ko weddi, ñu tuddee ko ay preuve scientifique, parce que preuve scientifique bokk na si sax. Yow ngay sa numérique naam, li ngay jokkoo ak nit ñi. Loolu c'est des preuves numériques, am des fois mënoo ko dindi. Donc ñu gis ne c'est des choses compromettantes. Alors ñu laaj ko, mu ne moom xam na ne dafa feebar depuis longtemps, xam na ko. Depuis longtemps, lu ëpp 2 at. Mu ngi tëdd di jóg, maanaam mu ngi sëkk ak ay góor. Feebar na, mais ñu ngi doon def suivi. Moom yàgg na ay góor di ko tëddee. Mu wax loolu. Léegi nag ci loolu, puisque dañ lay tëddee, ku lay tëddee moom di nga ko wax. Léegi moom mu balancé ñaari nit, kenn ki ancien collègue bi la, parce que ñoo bokkoon fu ñuy liggéey, mooy ki ngay dégg ñu ne ko xaw ma da baax. Ah, léegi keneen ki moom xaw ma fan la ko xamee. Mais tailleur la. Ñu tuddee ko Jo. Moo tax effectivement kon ñooñu. Léegi question bi mooy: est-ce que boobu ba léegi ñoom ñoo nekkoon wala ex lañu? Parce que démb Tiwaa, ku nekkoon Tiwaawan wax na la fi. Ex mari wax na la.
Oui.
Ah, léegi Waaw, ex mari kay, bu ñu la ko waxee, les nouveaux mari kan la?
Ñaari ex.
Waaw, nouveau mari kan la? Kon ça veut dire que dañoo war a dem nouveau mari, wala moom daa dëkk dafa suur góor. Ah, dafa suur, dafa leen suur. Bu dee suurul leen, ça veut dire que dina am ñu bees. Léegi ñu bees ñoo ñan lañ? Ah, léegi nag ak ex mari yooyu, ñoom kan lañu ka ban nouvelle ubbi la ñu tax? Parce que ñoom ubbi la, puisque ubbi ubbi mooy bu jigéen bi. Waaw, léegi ex mari yooyu, bu ñu la bàyyee yow te ñoom dañuy continuer seen vie, léegi ñan ñooy doon seen nouvelle wubi ak seen nouvelle wubi yooyu, kan la ñu bàyyi ba topp la? Parce que mbir mi genre doxaan la, da ngay waxtaan ba convaincre mu bàyyi kee mu topp la, ngeen di sëyal seen biir. Waaw, léegi kon loolu mooy cas, loolu mooy situation. Moo tax c'est compliqué et moo tax su ma gisee ñenn ñi di ci wax yenn mbir yi comme quoi nit da ngay am comme si booy wax si ñoom da nga am yéene lu bon si ñoom. Mais ban yéene ngay am si ñoom? Lan ngay yéene si? C'est-à-dire que yow, man par exemple, man sama bopp lay wax, man ñi ñuy tudd ñëpp xaw ma si kenn.
Wallaahi.
Aw ma ko ba ma sa nuyu, maanaam physiquement mosuma tas ak yow. Wala su ma tas ak yow xaw ma la.
Wallaahi.
Ku ci gën a siiw, wala ñu si gën a siiw di Pape Cheikh Diallo, mosuma ko nuyu, mosuma jàkkaarloo moom bu dee boo sa écran.
Wallaahi.
Kii di wëy, mosuma dem concert am, xaw ma sax ban wëy lay wëy. Donc nit ñi maandu nañ ci maandu boo xamante ni. Mais bu dee réew mi nag la ñuy waxal, mais bu dee intérêt général moo taxaw, il faut ñu wax ci. Et ça, c'est des faits d'une extrême gravité. Moo tax gendarmerie am ci fulla bi, gendarmerie mu jaral ko. Ñu jàppee la Nioro, mu jógee Dakaaru dem taal oto dem ba Nioro jëli la. Waaw, léegi nekk ci farata boobu, après nit ñi nekk ci ay détails.
Nekk ci ay détails.
Donc je pense que li am solo rek mooy lii di procureur di ko di def. Nga xamante dafa sakku ñu jàppal ko képp koo xamante ni jàpp nañ ne dañ laa identifier formellement nga nekk ci groupe bi. Gëm naa ne loolu, même boo nekkoon kilifa ci réew mi, comme ni ñu koy faral di waxee, maa jàpp ne dinañ la indi ba Ndakaaru, Kër Massar bii, ah, laaj la, yóbbu la tribunal. Su dee yow yaa def, ñu tëj la. Donc loolu mooy li am solo. Donc yooyu la ñu war a.
En tout cas doy na waar.
Yooyu la ñu war a lijjanti. Ah, parce que société bi nag, bu dee dañ koy bàyyi ci nëpp nëppal, ah, ragal naa ñu am rëcc yu bëri, rëccu yu bëri de.
Ragal naa ko de.
Voilà, donc aussi dara.
Lii kay nëpp nëppal mënu cee
Yenn sujets yi soo koy wax, da nga koy traiter avec froideur. Froideur mooy xooloo nit kontaan, xooloo xarit wala xooloo mbokk, amul solo. Li am solo mooy dëgg. Yàlla moo ñu gën a bëgg ñëpp. Te des fois bu lay yar, da lay yar yarin boo xamante ni, ah, moom xam na ne bëgg na la de, mais dina la yar yar boo xamante ni pour nga dal. Loolu mooy wax ci. Donc aussi bu ñu gënuñu ëpp ñu Yàlla yërmande.
Wallaahi, dëgg la.
Voilà.
Loolu lu leer la.
Voilà.
Mais situation bi de plus en plus dafay gën a critiquer, dafay gën a critique, parce que booy xool ñaar ñu nu mujj teg loxo, ñu man ñëpp ñu leen defalee test.
Daanaka résultat yi lu mu wax mooy ñii dañoo séropositif, maanaam dañuy ànd ak li nga xam ne nag moo di jàngoro ji. Muy Dabakh, nekk aussi tiktoker, jege bu baax kii di Mame Ndiaye Savon ak tailleur bi di Zo Baldé. Actuellement lu leen di toppee bokk na ci li nga xam ne nag moo di transmission volontaire du VIH sida. Donc mu mel ni rek ñoom ñett ñu ni mujjee jàpp, soo moytuwul daanaka ca kaso ba dañuy daal di mujjee, maanaam nu placé leen sous mandat dépôt pour toppee leen li nga xam ne nag moo di acte contre nature, transmission volontaire du VIH sida, mise en danger de la vie d'autrui, association de malfaiteurs ak li nga xam ne nag moo di blanchiment de capitaux, tout comme nu noonu toppee kii di Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé ak ñun njëkk a jàpp ci dossier bi.
Loolu moom damaa bëgg yow tamit sa xel dal ci nga bàyyi soo moytuwul bi, maanaam damaa bëgg yow tamit nga léegi nga commencé, xam naa damaa bëgg a maandu. Waaw, dama lay wax say si la loolu texte la, texte moo ko bind, dañ la ne lii su amee lii mooy am. Loolu boo ko waxee yow, même bu fekkente ne tey nous sommes à 18 heures, mbir mi war a génn 20 heures, 20 heures li nga wax mooy am, parce que loolu la texte wax. Tey ki nga xamante ne moom la ñuy, parce que nee naa la, soo gisee gendarmerie am yenn détermination ak justice ak autorité yi yilif justice ak gendarmerie, mooy au commandement bi, ministre des forces armées ak ñi nga xamante ñoom ministre de la justice et même le chef de l'État et ñi nga xam ne ñoom la àndal, premier ministre, gouvernement bi. Soo gisee ñu am taxawaay bii ba jàpp ne conseil des ministres bii dana war a adopter projet buy durcir les peines. Mais sëñ bi, da nga jàpp ne dégguñu loolu, dégguñu loolu, da nga xamuñ li xew. Wala ñoom balaa lii di xew da nga jàpp ne, dama ne les procureurs dañuy def réunion. Xale déggoo loolu?
Oui, da nga xam nañ li xew.
Voilà, les procureurs du Sénégal laa wax, dañuy def réunion su ma jumulee chaque semaine avec le ministre de la justice. Waaw, ministre de la justice kan mooy ko yëlif?
Rendre ko compte.
Waaw, léegi bu yee dañuy ku ne sa gox kay li fa nekk ngay waxtaane. Donc amul daraay secret ci réew mi, il faut ñu xam ko. Les procureurs de la République du Sénégal, fépp fu ñu nekk dañuy def réunion ak ministre de la justice. Et ministre de la justice, xam nga ne ku ko yëlif nag, sëñ bi?
Le premier ministre.
Premier ministre, ku ko yëlif?
Président.
Alors tu vas me dire que yëguñu.
Ah, yëg nañ li xew.
Bàyyi yooyu. Ah, tous les brigades, commandants de brigade, da nga jàpp ni ñu waxtaan ak ñoom tamit ak au commandant. Au commandant su paree du wax ak ministre des forces armées.
Ah, bien sûr.
Dama ne fii dara nëbbu fi. Lii di xew nii, arrestation bi, xoolal, ñoo la ko gën a xam. Koo ci laaj, boo tuddee Zo Mbaye, ñoom tur boobu dégg nañ ko. Soo tuddee Pape Cheikh Diallo, tur boobu dégg nañ ko, sans pour autant même mu nekk lu siiw. Donc amul daray secret fii. Léegi nag bu fekkente dañ laa topp ci mbirum acte contre nature sans pour autant nga am feebar bi, kooku moom mën nga am chance ñu bàyyi la, mën nga am chance, tekkiwul nañ lay bàyyi. Mais boo amee acte contre nature, parce que astafurlah, mooy boo amee transmis li ñu tuddee VIH bi, soo ko amee, soo amee feebar bi nga xam ne dañuy résultat yi dañ ne da ngaa positif, feebar boobu mooy tax ñu téye la. Parce que déjà li ñuy njoxtu lu grave mooy transmission volontaire du VIH sida, mooy wàll boo xamante ne yow au delà nga xam ne da ngaa feebar, da nga ko wàll ay nit te tey ko. Léegi loolu mooy indi gravité, loolu mooy indi la sérieuxité, n'est-ce pas, du ce qu'on appelle dans ce dossier. Et dans ce cas, soo demee ci loi bi nga xamante moom mooy wax mbirum wàll feebaru sida te tey ko, article 36 des lois de 2010, article 36 daf ne toute personne qui transmet volontairement le sida à une autre personne connaissant son statut de sérologique, son statut sérologique mooy nga xam ne yow da ngaa feebar mais pare nga continuer di sëkk ak ay nit di leen ko wàll. Su fekkante ne yow da ngaa dem, dañ ne mën na la tëj lu tàmbale 5 at ba 10 at. Kooku kon léegi résultat yi mënul génn ba pare nga bàyyi ko mu génn, mënul nekk. Résultat yi mënul ne positif la ba pare nga njoxte da ko wàll te tey ko ba pare nga bàyyi ko mu dem, mënul nekk.
Mënta nekk.
Moo tax effectivement dans cette histoire, il y a pas que amul pour man dama jàpp ne li fi taxaw mooy mandat dépôt moo fi sës. Léegi nag bu doon ñoom amuñu feebar, alors mën nga njoxt ne dañuy bàyyi, parce que suba li ñu lay laaj, est-ce que am nga élément yu wane ne ñoom ak dañ doon tëddante seen biir? Parce que il faut ñu xam aussi la différence entre njoxt naa ne góor jigéen nga ak fekk naa la ngay def yëfu góor jigéen, c'est différent.
Oui, c'est différent.
Voilà, léegi ki nga xam ne da nga koo njoxtal ne góor jigéen la, mooy ki si alignement bi, ci muy solo wala ci ni muy waxee, loolu njoxt la. Mais loi bi nag, loi bi dàqul njort. Loi bi condamné wul njort bi. Loi bi lu muy condamné mooy jëf bi. Tu as compris? Léegi nag jëf bi mooy soit vidéo mën na ko prouver, dëgg dëgg la. Jëf bi, photo mën na ko prouver, dëgg la. Waaye loolu il faut ñu authentifier ko.
Léegi fekkee aussi physiquement mën na ko prouver, mais li mu lu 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 loolu fekkente ne dafa am. Kon da ngay gis ne kon bu ñu la gisee na ngaa feebar, feebar boobu mooy tax lu yokk ñu yóbbu la ci kaso bi. Et su boobaa nag état daal di def lu ñu tuddee. Léegi nag man ci jeune boobu di Zal Mbaye, dañoo war a nag, ministre de la justice non dafa war a renforcer conditions yu ñuy nekkee ci kaso bi.
Surtout.
Benn. Mais aussi ni ñuy accueillir prisonniers. Dañ ne ku ñëw kaso dañ lay wot, n'est-ce pas?
Oui.
Yéegi yan élément la yi ñu lay wotee? Tondeuse la wala lancette?
Loolu it mbir la de. Te moom nekkoon na ci prison.
Waaw, nekkoon na ci prison bi. Te moom nee na yëg nañ ne feebar na il y a 2 ans, te bu mu newee ci prison matul un an.
Te des fois ci prison bi sax dañ fay wax ay affaire.
Waaw, léegi nag kooku, baa loolu moom amul risque, am na risque sax, mbaa loolu moom nekkul réalité lu wàllaate foofu. Koo xamante day laa muy dugg ci kaso bi dañ koy wot. Avec quel appareil? Ak bu ñu koy wat wala def nañu lu ñu tuddee des bon jël nañ toutes les dispositions nécessaires pour prévenir ça. Et gëm naa ne xëy na dinañ ko def parce que xam nañ ku ñëw wóorul la. Et d'ailleurs sax dañu war a fexe ba prisonnier bi sax bu demee ba war a dugg ci kaso yi, pourquoi ñu war a dem, waruñ dem ba dépister ko? Ah, war nañ dem ba yegg foofu.
Bien sûr.
Pour nga xamante ni ñi nekk ci biir moom kenn du leen risqué loo seen life. Ah, comme ça mu leer na ne ku dugg rek moom leer kan leer nga ne état bii la nekk santé. Mais su fekkente ni di koy jëw rek nga dindi karawam. Bu dee rasta la def nga effacé ko, bu dee lii la def nga dindi ko, bu dee dabalaa nga dindi ko. Loolu d'accord, certes loolu règlement intérieur moo ko ñaan, moo ko sakku, mais aussi su boobaa amuloo yaxin ne diw feebarul. Léegi moom bu fekkente ni moom en fin de compte dugg na ci kaso bi, bu mu génnee ñu teg ay mois, lii tamit dal ko. Ah, su boobaa aussi question bi mooy est-ce que bu muy dugg ci kaso bi ñu wat ko, est-ce que mënul foofu noonu am nàcc-nàcc, ñu utiliser ko pour ñeneen ñi aussi, loolu mu nekk contact? Et su boobaa bu dee loolu am na, mooy wàll nga koo xamante ne moom yoonam nekku ci. Bu dee aussi dugg na ci kaso bi, mu def loo xamante ni contact wala mu sëkk ak ay nit wala mu jéem ko, kooku tamit yàqal nga ko. Donc mu nekk loo xamante ni mbir yu doy waar la. Moo tax yooyu dañ ko war a tenir en compte. Moo tax gëm naa suba ministre de la justice da waxoon na ko certes, mais dañ ko war a laajaat ne ko ministre de la justice bi ngay wax jamono jooju matuloon 20, waa léegi yokku na. Léegi nag ah, léegi foo leen toll? Léegi nag yooyu ñu gën ci bàyyi xel, ah, pour protéger yeneen Sénégalais yi ñu nekk ci biir kaso yi, mais aussi ñu nekk ci biti. Et man j'ai la pensée très pieuse à toutes les femmes yi nga xamante ne ñoom seen njaboot seen dañoo tudd ay góor yoo xamante ne ñoom ak ñoom sekkoon nañ ci nii wala ci ne, wala ñu nekkoon seen soxna, wala ñu bëggoon leen takk. Ñooñu, j'imagine leur souffrance, leur traumatisme.
Doy na waar de.
Dañuy tiit, dañuy tiit, dañuy tiit, maanaam dañuy tiit ba pare duñ ñemee dem hôpital. Am na ñoo xam ne tiit nañ mais ñemewuñ dem hôpital ndax dañuy ragal ngi dem ñu wax leen ne waaw, lii moo la dal. Ñenn ñi sax bu dee par exemple seen tante boobu, entre guillemets, ki dëkk Saint-Louis, kooku ne moom mbirum góor jigéen moo tax mu divorcé. Mais t'imagines?
52 ans.
Waaw, léegi kooku ji soxnaam, man xaw ma ñaataat la am, xaw ma ndax am nañ doom. Kooku léegi kooku soxnaam soosu bu deen dafa divorcé ak waa jooju, keneen takk ko, keneen kooku découvrir ne ki nekkoon ex sama jabar bii danoo amoon, ah, dégg naa dafa am feebar. Mais moom question yi mun na ne ah, mun naa gore toog de, mais est-ce que waa soxna si tamit amu ko? Est-ce que wàlluma ko? Donc bu dee léegi moom polygame la, te moom léegi soxna de léegi ma wujj bi moom da nga koy wàll moom tamit naturellement. C'est ça moo tax ñun suñu cas bi dafa grave. Ñun dañoo nekk réewum polygamie. Yaa ngi dégg, polygamie bi mooy benn quatre soxna yi nga am yëpp, ñëpp mën nañoo normal. Wala ñetti soxna. Beneen soxna divorcé ak beneen waaju boo xamante ne dafa amoon penchant ay góor, nga dem takk ko, fekk góor googu wàll na ko yow si yow ku góor nga takk ko, nga wàll si sa yeneen ñetti jabar. Te seen yoon nekku si. Ah, te ñooñu kenn xam nañu defuñu, yem nañu. Ils sont très fidèles, dugguñ ci dara. Et pourtant wàll nga leen. Léegi nag loolu cas, léegi situation boobu di nga ko gis ba pare. Ñu nekk fii di ay di wax ay TikTok xaw ma, Facebook xaw ma lan. Ah, ça c'est pas important. Jëmm yi amul solo. Li am solo mooy ah, nan la ñuy fexe ba ñu sauver suñu société bi. Point. Xam naa dina jafe lool nag.
Dina jafe moom.
Waaw, dina jafe. Parce que niveau bi dafa am fu mu toll.
Dina yéeme de.
Waaw.
Dina yéeme lool sax. Mais Thioune, ba tey ci mbirub borom ñaari tur yi, capitaine dafa am kàddu gu mu si yëkkati wala gis-gis bu mu si am.
Nu gën nga xam si Cheikh Ahmed Tidiane Sy,